Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani qawli yafqahu qawli. Ñu ngi lay nuyu sëñ Seex bu baax a baax, di nuyu Baye Fall, di nuyu mbokki internet yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Sëñ Fallou, tey dellusiwaat nañ bëgg a waxtaan ci ay points yu am solo. Xam naa bi ci njëkk nag moom sonal na sunu mbokk góor yu baree baree bari. Wàllum tële.
Waaw.
Bëggoon nañ waxtaan ci wàllum tële.
Jërëjëf sëñ Seex, laaj bi am na solo. Mooy lu sonal nit ñi, lu sonal àddina bi pour l'instant, ndax bokk na ci gàllankoor yi bare yoo xam ne ni ñu ngi koy jëfandikoo te gënul ci wér-gu-yaram. Tax na daanaka fi mu toll nii benn feebar la nit ñi am, te mooy ñàkk mën a sëy ci wàllu néegu sëy. Loolu ñu koy jàmbat comme ab taw. Daanaka 10 yoo am léegi juróom-ñett yi loolu la ñuy jàmbat. Ñu koy wooye it, ñu koy woote it bari na, waaye ñu ko ci suñu borom may tamit wéet na. Muy wàllu gis koo xam ne nii du man dara, ak ki nga xam ne man na waaye dooleem bariwut, ak ki nga xam ne su manee tey du man suba. Ki nga xam ne nii maanaam tamit moom mënul dara, moom da cee du man tey du man suba, du man dara, daa mel daal moom sidit ga bàyyi na. Lu bari nag dina ko waral. Ñii seen année may na leen, mayatu leen ñu def ko, waaye ñi nag xale yu ndaw lañ, waaye xëy na fooy nañ seen bopp ba tax loolu dal leen. Ñii nag Yàlla moo leen bindee néew kàttan, ak ki nga xam ne tamit néew kàttan waaye lam am doyu ko. Loolu yëpp bu ci ne ay point la yoo xam ne ni yu yaatoo yaatu la. Gis koo xam ne day man lool, gis ko man lu yem, gis ko man lu bari, gis koo xam ne moom mënul dara, gis koo xam ne ni mën na boppam waaye day gaaw a gis boppam. Yooyu yëpp nag bu ci ne am nañ ci saafara. Nit ki ginnaaw bu jaxasoog ñun, bu expliqué rek dinañ xam ñun ban lañ koy defal. Waaw.
Ay points yu wuute la.
Waaw.
Traitement bi nan lay demee?
Waaw, traitement bi dafay am wuute ci ki nga xam ne nii day gaaw a gis boppam, ak ki nga xam ne nii am na koo xam ne tamit waxaale wu ma ko, ki nga xam ne tamit pour mu yëg boppam problème la. Loolu ñu bari dañ koy jàmbat. Ki nga xam ne nii maam pour mu gis boppam, maam mu yëg ne góor la rek problème la, maam kam ko seqal dana ci sonn lool mu doog a gis boppam. Waaw, pour mu yëg plaisir rek problème la. Loolu it suñu mbokk yi bari dañu koy jàmbat. Waaye lu mu ci mën a doon, loolu du mat 5 minute sax.
Nga dindi ko.
Du mat 5 minute ma dindi ko. Parce que benn doomu guro lay nekk te moom buy ñëw mën na koo indaale.
Ci doomu guro nga koy.
Ñu wax ca lañ cee wax, def ca lañ cee def, su ko lekkee rek soxnaam kontaan, mu kontaan.
Moom daal bu lekkee guro gi, bu demee kër ga moom dana.
Waaw, même ki nga xam ne nii sax dafa tudd loolu may ba nga tudd, nga xam ne mu saman te judduwaale wu ko, bu ñëwee dana man.
Est-ce que
Mag mi nga xam ne nii doole côté man it, su ñëwee dana man.
Même ba ci mag ñi.
Waaw. Xale bi nga xamee tamit xëy na taxawaaloo ko ko def wala ay feebar ay fila xarija lu mu ci mën a doon, suñ ci gisee it moom it bu ñëwee dina man.
Am na beneen xaaj boo xam ne si xëy na tëlewul. Waaye ñu baal ma ci kàddu gi, gaaw a daanu.
Waaw, loolu lu metti la daanaka moom mu tëlee yam, ndax gaaw a daanu léegi gi daanaka mu tëlee soriwul, ndax nit ñi dañu koy jàmbat lu baree baree bare. Ki nga xam ne nii mën naa wàccaay def lu ne def ne, waaye nga boo ko laalee rek am na ñoo xam ne dañuy jàmbat ne ñoom daanaka pour ñu egg ci problème la, bala ñu koo jub sax daal di yegg. Gàllankoor yooyu yëpp dañu koy jàmbat, waaye ñi nga xam ne ña ngi cay gisee ak ñun ñu ngay sant Yàlla. Tey du xew léegi nga xam ne la jox sunguf tey nga naan ko tey nga man, ëllëg naanoo ko mënoo. Loolu yi daanaka boo ko xoolee daanaka kenn mënut a dëkk ci naan sunguf, kenn mënut a xëy dëkk ci naan reen, kenn mënut a nekk dëkk di naan ci ay doom. Lañ lay jox ci kàttanu suñu borom mën na laa garder lu yàgg-yàgg ba la nga ko soxlawaat dana yàgg lool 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 lool, bu fekkee dañ ko soxlawaat laax sax nag. Waaw, te lépp rek ci guddi gi lay doon. Waaye rendi yu daal man mett na ma, rendi yu jox nit ñi daal ngay baagante dama ko ñëw daal, loolu moom lu ma naqari la ci daanaka ci faj yëpp la nag, ci faj yëpp la. Jox la rendi ba nga xam ne ni yow sonn nga, ñu dégg keneen dem ca defaat noonu, defaat noonu daal, naxaate gi daal bari na fi mu toll nii. Waaw, traitement bi.
Beneen point boo xam ne si muy suñu mbokk soxna yi. Da nga gis kuy sëy bu yàgg du mën a am doom.
Waaw.
Mu taxaw. Loolu nooy def ak moom?
Waaw, jërëjëf Sëñ Seex, loolu moom ñi ci jëflanteel buñ ko déggoon sax ñu seere ko moo ëpp sens, ndax fu ci ne ci àdduna bi nit ñaa ngi koy jëflante ñun. Waaye dafa am lu Yàlla di wax na yaxluqu maa yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan. Yàlla nee na am na ñoo xam ne ay jigéen laa leen may, wa yahabu liman yashaa'u sukuura, nee na am ñoo xam ne ay góor rek laa leen may, aw yuzawwijuhum sukraanan wa inaasan. Yàlla nee na am na ñoo xam ne dama leen raxale ay góor ak jigéen, waaye wa yaj'alu man yashaa'u aqiim, am na koo xam ne dama ko def mu jaasir. Waaye képp koo xam ne nii xool nga, dem nañ ci hôpital bañ xool la ba ne la yow mii gisuñ ci yow lootee mën a am doom, Yow bay boo nga dagg mbootu doog a ñëw te xam ne incha allahu rabbi boo jëflantee ñun da nga daal di am doom bu soob Yàlla incha allah, te it du nekk traitement yu metti.
Ndax rab léeg-léeg mën na téye jigéen ba du am doom?
Bien, day am, day am. Day gis ñoo xam ne si rab mooy waral lu ñu yaakaar day yàqu. Saa yu ñu ànd ak dara rek day awarte, day yàqu. Gis ñoo xamee nag sax rab tax na duñ ko jaar far, duñ ko jaar. Maam mën nañoo sëy nii ànd ak seen borom kër, seen borom kër dara jotu ko, waaye pour ñoom ñu am yaakaar ju tas sax mënuñu ko am. Comme kii am yaakaar ju tas, am nañu ab téereem boo xam ne nii su ko takkee dootu yaakaar mukk ci àdduna muy tas ci kàttanu suñu borom, te ci Alxuraan dong lañ ko sukkandikoo. Bu soobee Yàlla moom lépp lu mu yaakaar, bu soobee Yàlla dana ko ëmb ci jàmm, indi ko, te dana ko boot. Bu dee ki nga xamante ni mus sa am yaakaar te dem na ci médecin bañ xool ko ba xamal ko ne yow mi gisuñ ci yow lootee am doom, kooku it bu ñëwee incha allahu rabbi ci guddi yu gàtt dara daal di wan lor, ñu defal ko téere boobu ñu koy defal, moom it dana ko sàmm ba mu woo ñu ne am na ngénte incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Kon rab mën nga koo dindi tamit ba mu set?
Waaw, ba mu set wicc moom dees koy dindi. Bu dee moom ci lam la jëmale, dalaa jëmale rek ci wàllu am doom la xiir, ñàkk am doom wala nga am mu yàqu, wala boo amee yaakaar mu tas yu mel noonu, wala nga am ba ci digg ba nga avorté yooyu noonu. Waaye nag suñu Seex, képp koo xam ne ni nag Yàlla def na rab bi jàpp na la ba nga àgg ci li ñuy dama Yàlla jéggal ci kàddu gi, ba nga mu doon ko yenu ay dàllam, wala muy koo xam ne ni mi ngi dox ci mbedd mi, wala koo xam ne day waxtoo ko yu yegg foofu, loolu moom du sama domaine. Waaw, man du ma kii yooyu. Képp ko ko kii moom man ngaa xool keneen ko ko man, ndax tamit du ma jël lépp rek en charge ne mën naa ko. Lépp lu ma mënul rek du ma ne kenn mënu ko, waaye loolu mënuma ko. Képp ko yenu ay dàllam moom, loolu moom sooboogu ma ci. Ndaa de loolu mënu ma koo faj.
Xam naa fi ñu tëjee ci point boobu. Muy suñu mbokk xale yu jigéen yi. Di sol sol bu gàtt, da ngay gis ñu daanu rab. Nee na ngelaw da leen a dugg wala rab sonal leen. Ñooñu nooy def ak ñoom?
Waaw, loolu am nañ ci tegtal yu yéeme yéeme. Waaye li ma la wax léegi rek ci muy ñëwaat. Lay fekk saytaane ba du dugg ci moom, manis na ko defal ci lu gaaw. Te loolu ci lu gàtt lay nekk. Bu ko bëggee ci sangat mën naa ne, bu ko bëggee ci téere bu muy takk, am na ko jublu takk, am na ko jublu sangu, mën naa nekk. Waaye nag su xasee nag ba sàggan ba mu xas dugg ko nag, ba li ma la wax nii mu àgg foofu, kooku du ma ci dugg, domaine boobu du ma ci dugg. Day xoole ko man, waaye loolu moom du ma ko man. Waaw, dama koy bañ a sonal te fekk mënuma ko.
Macha Allah, am na solo. Beneen point, suñu mbokk yi nga xam ne si ñoom it da ngay gis nit di liggéey ci barab ba mu yàgg, ñu liggéey ko mu jóge fa. Nga gis nit ne fenn di am teraangaam, ñu liggéey ko mu tàggoog sagoom. Yooyu yëpp muy ñoo ñi ñoo xam ne si ñi ngi soxatante seen biir di liggéeyante.
Waaw, loolu day am. Dañ ciy am cas yu baree bari sax yu mel noonu. Nga xam ne nit ki day nekk ci place jiite ko, wala mu koy waaj a jiite, ñu jékki-jékki liggéey ko, dootu fa toogati. Su ñëwee day génn rek di baagante, ba mu neex ko day démissionné wala ñu dàq ko, te lépp pexem doomu aadama dong la. Ay liggéey yu ban lañuy def ci buntu place ba dootu fa jaarati, naatal ko, wala ñu def ko ci bureau am, bale ko mu génn, kooku faaw day génn, wala ñu def ko ci aw dàllam, dàllu ndeyjoor wala bu càmmoñ, yooyu yëpp dañ koy gis. Wala ñu def saafara soo xam ne dañ ko fay suy, wala def ko ci nen, yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ne nii mu ne su may su ko expliquer lépp lépp, mën naa tax nit ki jekk-jekk ba abandonné place am, dootu fa nangoo jaarati, dootu nangu ko ko waxaat lu fa jëm. Wala tamit da ngay gis ku nekk place boo xam ne day gën di dellu ginnaaw rek, war naa jiite, mais saa yu bëggee rek day dellu ginnaaw. Loolu it ay def-def la yu bari yoo xam ne da koy waral, yoo xam ne nii képp ku ci diggante ñun moom it, moom lu ñuy saafara la ci diggante bu gàtt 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 gàtt, daal di jeex féete boor incha allah.
Sëñ Fallou, xam naa loolu nag bari na ci jamono ji, te daanaka nag nga baal ma ci kàddu, waaye seen mbokki sëriñ yi ñoo koy faral di def. Ndax ku liggéey nit rek sëriñ la ko liggéeyal. Loolu yéeme na lool.
Waaw, jërëjëf. Wallaahi bari na tey ñun ñooy def, ñooy dindi. Waaye nit dama yaakaar ne suñu Seex, nit ci comportement la. Maanaam nit na ngay booy ku yëngu ci Alxuraan ku ne war naa am loo yemba def ak loo yemut a def. Ndax képp kuy ab jullit sax la lay wax. Ndax Yàlla dana an wa taxaawanu alal birri wa taqwa, nañ dimbalante ci ragal Yàlla ak ci mbaax. Waaye wa taxaawanu alal ismi wal udwaani, wa taxaawanu alal ismi wal udwaani nag weesuwut nit ñëw jox la ab xaalis rek, alalu àdduna tax diw Seex nga tàkkale ko sagoom. Te weexal ga balaa ngoon doo ko gisati. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Te it Yàlla dimbali nañu, wax dëgg Yàlla, li ñu nekk ci liggéey bi li muy yàgg yàgg yàgg, Yàlla dimbali nañu nit mu ak nodd gi, nit mus sa taxaw ak ñun wax ñu ne ko su du noonu ci nit. Xëy nit ki da nga koy gis ci comportement am nga wax ko lu mel noonu, waaye gis ko ci comportement am doog ko ñemee wax. Waaye musuñu ko dégg te it xalaatuñ ko. Te it képp kuy dégg suñ kàddu te loolu rek nekkoon sa itte ci ñun, ba nga xam ne loolu du luñ man, ndax damaa fexe ba jànguma ko sax far.
Ndax boo ko jàngee seytaane man laa may nga def ko, waaye boo ko jàngul dëgg moom xamoo ko.
Macha allah.
Loolu xawma ko, moo ko yoon ay daalam laa yebale, mënuma ko.
Macha allah. Xam naa fi ñu tëjee ci point boobu nga leeral ci ay secondes yi ndaw. Ku ne ci bërëbu liggéeyukaay bëgg faa sax.
Waaw. Loolu it day am. Da ngay gis koo xam ne nii da lay jàmbat, day ñëw ci yow di la jàmbat, xamal ne man de fu ma nekk rek jóge fa. Day nekk ci place bu baax lool, waaye day xëy xëy rek du xam lu ko fa jëlee. Loolu nag mën na ci ñaar yi ci gën a fës laay wax, ndax bari na. Beneen bi mooy bi ci njëkk mooy mën naa nekk ci rab bu ko yàqal. Nga ne fu mu nekk mu ne ko jógal, ni muy tayee jigéen cib sëy, nga xam ne daanaka fu mu nekk rek jóge fa. Tere nit ki am soxna, nga soxna su am tàggoog moom, noonu lay yàqalee nit ki liggéeyam moom rab, ba nga xam ne nii moom it fu muy liggéeyee mën naa xëy xëy baax. Naka noonu deuxièmement bi mooy liggéey. Da gis koo xam ne nii day am ñu ko topp rek, moo xam daa seq moom dara ci ak mbokk, wala mu soxore ko, wala mu iñaane ko, wala nga ne diw du tekki, jaral na ma sama sérum nangam yu mel noonu, tax moom foo dégg na ma signé na fa rek nga dem liggéey ko mu daal di dof, wala nga liggéey ko mu jékki-jékki dafa jaarati xëy xëy démissionné, toogaa souffrir liggéey ba yeneen liggéey am ko jóge ca, bu yàggee daanaka day mujj day taxawaalu. Loolu it moom képp ku ci déggante ak ñun ci lu gaaw, ci lu gaaw, ci lu gaaw, benn fan lay doon mën naa ne. Bu dee ci suur bi nga ñëw bëgg ko balaa ngoon moom fépp foo nekkate bëgg faa sax di nga fa sax ci lu gaaw. Place boobu daal bu la arrangé ba nga xam ne bëgg nga faa sax, bu soobee Yàlla dootu fa jógee ci àdduna incha allah, xanaa nga bëgg faa jógee. Waaye pexem doomu aadama moom dootu la mës a déplacé, dootu la mën a déplacé mukk ci àdduna, da la yóbbu faneen.
Sëñ Fall, bëggoon nañ nga dikkal ñu ci listixaar.
Waaw.
Lan mooy listixaar?
Waaw, li saxaar moom mooy day am ci lu ci yu bari. Bi ci njëkk mooy ab sëy diggante ñaar ñoo xam ne dañu bëggante, ndax dafa am lu ñuy woowee ay rawxaan, sawara, ndox, ngelaw, suuf. Doomu aadama bi ne du ñeent yooyu nag ku ci ne dafa am bu mu jubóol pour ñu sëy. Am na ay calcul yu ñu ci defit yooyu pour xam ko ci calcul bi, xam ko ci rawxaan bi, ba xam diw ak diw bu ñu sëyee sëy ba na muy mujjee. Loolu lu neex a xam la ci ku ko jàng. Bu fekkee gis na ne lii diggante bi baaxut, ñu ne la ah baaxut kat. Bu aajowoo ay sarax ñu ne la diggante bi sarax baax na ci. Kon foofu mooy ci wàllu seet pour ab sëy. Loolu moom lu dagan la, sallallahu alayhi wasallam daana ko def ci lu baree baree bare bare. Te it xam nañ ne lépp luñ ko wax ci sëy, bu ne ko baax na mu dugg dana gis la tax ñu ne ko baax na, waaye naka su noonu bu ne ko baaxut bu duggee yi dana gis la tax ñu ne ko woon baaxut, ndax duñ ci waxee bakkan, te luñ ci wax it kooku bu doxee tuuti rek dana ko gis.
Kon suñu mbokk yi nekk bitim réew bëgg a xool ci seen wàllum këyit ak bëgg a takk soxna fii Sénégal, buñ la woowee mën nga leen a seetal ci wàllu listixaar.
Ci sansa ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, ndax li saxaar boobu bi ma la expliqué léegi mooy ci wàllu soxna soo bëgg a takk, ndax jigéen mooy yokk, jigéen mooy wàññi. Di nga takk jigéen am la nga doon yóotu lépp, di nga takk jigéen lu mu fekkoon nga jàpp ko nga ñàkk ko, wala yaasu billah. Ñaan dañ koo liggéey, dañ ko def nii, fekk kenn liggéeyu la, ñu ngi bàkkaaru. Yaa ngi dox di wut ay càngar yu la liggéey, fekk nag takk nga ko xam ne seen rawaan jubóowut. Nekk ma jox ci benn exemple rek, sawar ak ndox fu mu ko fekk da koy fay. Su jigéen nga nekkoon ko am dana xëy xëy daanu, bu góor ga nekkoon ko am dana xëy xëy daanu. Kon sëy moom mag ñi dañ ko daa seet, fas tamit dañ ko daa seet, kër dañ ko daa seet. Même kër yi noonu, képp koo xam ne yor nga kër bëgg fa gàllaaju kër yi noonu lees lañ ko defee. Bu dee lu fa nekkoon lu bon lu fa dëkkoon dana toxu, te bu fekkee dëkk gu fa woon it du fa dugg mukk ci àdduna. Saytaane dafa dugg, lakk dafa dugg, ak place yi nga gis ñuy lakk, wala marché bi nga ne marché diw lakk na, loolu lépp ñàkk ay gàllaaj la. Waaye ñun képp ku ci gisee ñun bu doon bu lépp doon lakk doon doom it fa la lay bàyyi sa place, ndax yooyu yëpp lu ñu xam la.
Macha allah, macha allah. Sëñ Fall, mu mel ni ndax mën ngaa bàyyi nit sàngara
Waaw, sàngara tamit noonu, waaye dama la koy leeral rek ci li ma la waxoon ci tox gi. Na fekk ki nga xam ne ni moo dem ba am dimi maam jël ay matukaayam ngir ba ko. Kooku su ñëwee benn biteel lañ ko ci jox, ci biteel sàngara sam ëppoon la muy tox la lañ cey def, bu ko naanee keroog lay mujjee naan sàngara. Da ngay gis waa ci biteel boobu lañ ko def, su ko xasee naan waaw moom booba lay mooy biteelam bi mujj ci sàngara.
ci biteel biteelu sàngara?
Day gis ko xam ne naan sama yaay moo bëggul ma koy def, ñi naan sama baay taxut moo bëggul ma koy def, ñi nga gis dañ koy def waaye du seen bëgg-bëgg, pour l'instant dañ ko bëgg a baax, xëy na toppandoo moo lañ ci neexoon ak àndandoo, waaye dañ ko bëgg a baax. Waaye képp kuñ ci déggante ñun te loolu dong nekk say ittee, wala nga am mbokk moo xam ne loolu dong mooy ittee, mooy sikkam, mooy naan sàngara wala muy tox tëkkoo baax, kooku na jël numéro bi daal di woote. Su wootee def na ko teg ci yoon ba nga xam ne nii dana Dana ko daal di bàyyi ci sensé.
Traitement bi jërul mu yàgg sàngara si?
Déedéet, juróom mu yàgg. Kooku de ne moo la wax ne la benn fan la. Suñu gisee mu indaale biteel ba, da koy indaale ba mu ëppoon lu muy naan, ca lañ ko koy defal. Ca barab ba lay toog naan ko mu jeex. Wala bu ñibbee su xelam nekkee mu daal ci guux, bu biteel ba jeexee tàggoo nag moom. Waaw.
Maa fi ñuy tëjee nag mooy ci wàllum xalwa, dugg xalwa.
Waaw.
Bari na sëriñ su naan dama mën a dugg xalwa, damay dugg xalwa. Bëggoon nañ nga leeral ñu dëgg xalwa.
Waaw, xalwatu moom mooy dafa am aajo fu muy toll ci nit. Seex, tey nit nga amoon aajo bu rëy, am na bu aajo boo xam ne sangat mu mun ci dara, naan suuru takk mun ci dara. Day soo xam ne day takk takk ba dënn bi fees dell, te boo xoolee la muy wut mënu ko am. Kooku la leen kon war naa xool ba leen solution. Ñaan nag day àgg foo xam ne nii ci ñaan aajo boo xam ne nii mag ñi xalwatu lañ ko daa def. Xalwatu nag dara mooy lu dul wéet jël samay matukaay ne tey ji yow mii yaa am aajo sàngam, ma ñaanal la ci Yàlla pour mu dañ. Barab bu sell, yére yu sell, nekk fa sell, yor xol bu sell, yor lu sell tamay Alxuraan, di tudd Yàlla diirub mën naa doon un mois, mën naa nekk 20 jours, mën naa nekk 27 jours, ça dépend ci aajo ji nam toll. Waaye néewaa na bu doon 19 yi moom de day faju ci sensé. Saa yoo duggee nit ngir nangam lii moo ko tax a dem, boo génnee ba suñ borom wan la la nga war a def, soo ko defee rek moom bal lay doon moom. Xalwatu moom mooy laas moom. Waaw.
Lan mooy différence su duggee xalwatu comme dëkk fu mel ne Ndakaaru ak nga dem ci dëkk yi àll yi nga xam ne dañ mag ñi dañ fa doon sampi daara, nga duggee fa xalwa? Lan mooy différence?
Waaw, jërëjëf. Loolu barab bu laab da ciy joué. Maanaam tamit daf ci am loo xam ne nii maanaam laab gi fi nga xam ne nii dafa fa nga koy duggee, ndax wéet muy wéetal Yàlla, wéetal suñu borom nag fa laab moo ci jiitu. Am na ñoo xam ne bu dee koo xam ne nii rabaanu ndox la yor, mën nga koo dem fu am ndox ko ni ki Dakar, dem duggale ko fa xalwa, kooku day gën a gaaw ka boo ko doon duggee feneen. Gis koo xam ne nii maanaam boo koy duggal xalwatu un mois mën naa régler mbiram, am koo xam ne 2 mois la, am koo xam ne 15 jours, am koo xam ne sax une semaine rek ay mbiram daal réglé wu. Kon loolu ay façon la yu baree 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 bare yoo xam ne nii maanaam ku ci ne rek daal ak sa aajo fa mu toll. Ak lu mën a am daal mooy xalwatu moom mooy laas bi nga xam ne ni moom képp ku ko def boo génnee ñu ni bëriwaa na sax bala ngaa génn kooka fekk gisu la, waaye ajoom faju na. Booy génn rek boo ko woowee ne ko génn naa ak naa la doon liggéeyante am naa moom benn la doon, waaw dama koy dugg. Kooku moom loolu képp ku ci kuñ ci wax sa aajo bañ xool ne lii 15 jours la war a doon, wala ay mois la war a doon, wala ay weer la war a doon, ku ma doon suñ ginnaaw suñ ko juboo ba wax la sart yi ñu ko war a defee, suñ ko defee moom bu la aajo ba rëy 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 ba dañoo génn moom boo ñu gisee moom faju na rek ngay wax ci kàttanu suñ borom, ndax loolu am nañ ci yoon yu wér a wér. Waaw.
Waxtaan wi am na solo lool, waaye waxtu bi moo ñu xaw a dab. Xam naa seqaat yeneen jotaay.
Ndax dëgg.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu bopp.
Jërëjëf. Li ma doon jeexale rek mooy adresse bi mooy Aneen. Aneen mi ngi Thiès. Ginnaaw ku ci am numéro bi te bëgg a ñëw, boo ci wootee rek da nga daal di gis yoon wi nga jaar pour ñëw. Numéro bi nag mooy 77 622 99 19. Képp ku ci woote rek des na nga mën a gisee ñun ci kàttanu suñu borom. 77 622 99 19. Adresse bi Thiès la. Bu dee Dakar, Ngalanu Diouf 111. Képp ku fa dem, ku fa taxaw bëgg ñoo gis dana yomb lool. Waaye lu ci ëpp dimanche la ñu nekk Dakar, waaye yeneen bis yi ci des yëpp ña nga ca daara ja, fa la ñu féete. Kon daal képp koo xam ne dégg na yi ñu lim nii mooy yi nga xam ne nii këru nañ ko, mën nañ ko, jàng nañ ko. Yi ne mënuñu ko it mooy yi ñu mënut, yi ñu mën a mën nañ ko, suñu borom def na mën nañ ko. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen masawu ci coono yi, di leen masawu, di leen ñaanal Yàlla, di leen baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.